Fall, suñu 5 milliards la ñu soxla.
Ah, ministre bi li mu wax de, danaa ci ñëw man.
L'espagnol Fall, dañoo soxla suñu xaalis. Affaire ASER bi, suñu xaalis la ñu soxla. 5 milliards mënut a réer ci réew mii, c'est impossible.
Ana xaalis?
Ni ko Adama Gaye waxee, ma ne.
Ana xaalis?
Espagnol Fall, ana xaalis bi? Abbas, bàyyil sa dof dof lu gi, lijjantil leen ñu koppar yi fu mu dugg. Jëlu leen ko, na leer. Yéen a ko jël, na leer. Xaalis bi la ñu soxla.
Bougane nee na ana xaalis.
Te marché bi, jox leen ko Sénégalais yi, ñoo ko mérito. Espagne, ab Sénégalais xalaatu faa dem di xëccoo akub espagnol, ñu xañ espagnol bi jox la ko yow Sénégalais bi. Xam nga ne xel xalaatul loolu. Waxuma la ak nag loo xam ne Sénégalais yee ko négocier def ci seen alal ba mu sotti, ñu ñëw. Parce que nag xam affaire bi dafa garaaw. Xam ngeen ji koy courtier. Xam nga courtier, boo joxee avance borom kër gi, 3 mois yi courtier bi day téq benn avance bi. Yow mën nga dem ba ci biir gis kër gi am na ay fissure, nga ne waxante wuñ loolu, fekk courtier bi dóor na xaalis bi. Problème day daal di am, parce que pour mu indi war xaalis bi day jafe, day mujjee forcer la pour nga jël néeg bi di maslaa ak yow. Marché bi, est-ce que loolu amu ci? Affaire courtier la. Banque bi nee na xaalis dafa dugg, mu gis ñu def ci transfert te suspendre nañ marché bi. Ana xaalis bi? Loolu mooy problème bi. Xaalis bi moo war a génn nag. Coow li li muy bari bari, xaalis bee war a génn dellu ca compte ba. Banque bi xam ne jotaan nay kopparam, ñu suspendre marché bi jusqu'à nouvel ordre. Te sa dex toob këyit yi mu yor di taxawaalu, mais ARCOP loolu la soxla pour àtte. Yaa ngi ko yor di taxawaalu ci mbedd mi, ARCOP di ko laaj ay weeri weer, mënu cee jot. Mais léegi ban réew lañ ne? Te sa dex nee na moom ak Abbas ñoo ne booy bi du ci dal. Ban intérêt lañ ci am? 5 milliards nag mën na lu ne de, mën na changer sant, mën na laa forcer lu ne. Te gis nga waa Ndakaaru nag defaru leen. Abbas mii naan mooy borom Ndakaaru, bis bu élection kii ñëwee mairie, bu ngeen juumee ba dénk ko keesu Ndakaaru gii, di ngeen ko tuub de. Parce que comme keesu espagnol yi lañ koy tudd ak ni Espagne soree, ngeen bëgg ko jox keesu Ndakaaru, yéen a ngi ci erreur nag. Xaalis bi na leer, nañu lijjanti xaalis bi. Bu dee Abbas jëlu ko, xaalis bi daal dem na moom, te ci seen nguur la demee, na génn. Ñu ne xaalis baa ngi nii, jàmm na ñooy. Xaalis bu génnul jàmm du am de. Xaalis bi faaw mu génn, faaw xaalis bi génn, parce que réew mee soxla, dëkk yi soxla courant bi. Heure bii ñi ngi jooy, yi courant bi waroon a dem heure bii ñi ngi jooy, parce que ñoom yaakaaroon nañ ne heure bii sax xaaj bi yëpp am nañ courant. Mais léegi bloqué nañ affaire bi ne kàkk ci lan, ci lu ñu waroon a lijjanti. Ay magu yi, ay diw ko signé, diw ak diw ak diw ak diw ak diw, bëgg a jël ay Sénégalais, bëgg leen a sacrifier pour lan? Parce que Sénégalais dañoo joxul mu caat. Ah, Sénégalais yi dañoo joxul commission. Espagnol yi ñoom ñoo mën a joxe commission, mais bii du jàll de. Loolu rek laa ci doon wax. Bii moom xaw ma ban, mais bii du jàll.
Très bien, boobu du jàll.
Je pense que loolu jar na sax ñu taxaw.